Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Billah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di sant waa Mont Rolland TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ñuy am mbégte ak kontaan. Tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Gàdda Fall. Tey nag dañuy dalal sunu benn mbokku taalibe muy Sidi, moom ka nga xamante ni day doxal ndigalam ak pas-pasam ci yoonu Serigne Gàdda Fall. Sidi, tey ñoo ngi lay jaajëfal, waa Mont Rolland TV ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Cheikh Saliou Gàdda Fall moom la ñuy ubbee, moom la ñu cëyee. Waaye li nga wax moom daa rëy rek, ndax ñun ay dongo rek lañ, ndax ñun moom si keppaaru Sëñ Gàdda lañ xam lépp. Màggal gi di métti si ñun nag, dëgg Yàlla Sëñ Gàdda ñun moom daa def si ñun lu ne, di jàmbaar si yoonu Sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ko si màggal gi, xam ko si ndogu yi. Dëgg Yàlla ñuy sant bu baax nag. Màggal gi gis nga ni mu demee. Ginnaaw bu lu weesoo di nga jël nit ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla fii moom ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax. Waaye dañ fay taxaw suñu benn mag bu ñuy wax sëñ Mourou Moustapha, moom it daa nekk bitim réew, waaye nag wax dëgg Yàlla ko màggal gi fekk na ko fi, moom it du ñàkk lu mu mën a wax si sëñ bi. Waaw, sëñ Mourou Moustapha Fall, ñu bàyyi ko kaddu gi, bu ko defee moom mu gën a wéyale rek, ndax lu ñu xam sëñ Gàdda rek moom moo ñu gën a xam, ndax mooy suñu mag, ndax bu ñu fi nekkee moom moo ñu yoroon. Dëgg Yàlla yar ñu yar boo xam ne nii bu ñu ko gisee suñu xol day sedd. Wax dëgg Yàlla sëñ Mourou Moustapha Fall, kon ñu bàyyi la nga wax yow li nga xam ne ni dund nga ko si kër sëñ bi, na yaatu rek daal, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Dañ lay dellu di la laajaat rek, parce que ndigal day jib. Tey ñu am benn ay pas-pas yu bari yu ñu jël di ko teg sa loxo ci waañ bi. Sëñ bi di soññee, mag ñi di soññee, ñu jiital la nga ne ci kanamu ndaw ñi. Tey waañ bi ndigal yi yow lañ koy jox, ngay doxal bu baax a baax, ngay gën a soññ ndaw ñi. Ana looy soññaat ndaw ñi?
Moom gën a góorgóorlu rek, nga xam ne sëñ Tuubaa moom jëf jël la wax, ñax a jariñu. Waaw, ba pare mu ne nag kenn defalul kenn dara, lu waaye def sa bopp. Ndaw ñi ne kenn ku nekk moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne gis nga ni ñuy liggéey fii mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Bu sëñ bi ne waaw nga ne waaw, bu ne déet nga ne déet, yem si ndigal li bàyyi tere rek, te xam ne bu ñu leen defal nga def sa njariñ la, bu ñu leen bàyyil nga bàyyi sa njariñ la. Wax dëgg Yàlla loolu daal laay wax, ñu gën see góorgóorlu te xam ne sëñ Gàdda moom lépp lu ko waaye lebal da la koy fay, ndax man mii xam naa si dara moom wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom maa ngi leen di soññee ñu gën a góorgóorlu ci jëfe ndigal bàyyi tere kese nag. Loolu moom buñ ci tënkoo incha allahu rabbi moom duñ ko rëccu moom. Waaw, loolu moom loolu daal mooy kaddu yi moom, waaw.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal. Tey ñoo ngi dalalaat suñu benn mbokku taalibe jóge ba bitim réew, dagg paasam, dagg yitteem. Serigne Touba ak Sëñ Gàdda Fall jaral ka la nga xamante ni mu bàyyi liggéeyam, dagg billet ñëw fii tey. Maanaam ana ban yëg-yëg nga am ba nga mën a dagg billet bay ñëw di teewal Sëñ Gàdda Fall di tey mbokk?
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maa ngi am mbégte di wax tey si sëñ Gàdda. Waaw, ndax sëñ Gàdda dégg nga maam kër gi maa ngi fi dugg am na léegi 25 at maa ngi si kër gi. Waaw, te sëñ Gàdda moom dégg nga maam mooy sama lépp, mooy suñu lépp. Waaw, mooy suñu lépp. Képp koo gis fii tey bëri nañ nit trop, waaye sa màggal bu ñëwee rek beneen ba ko gën a neex. Waaye di ko sante rek, ndax ku xam sëñ Saliou Gàdda Fall moom ay taalibeem lu mu lay digal moom bul tooñ, respecté say waajur, luñ la digal nga def, luñ la pare nga baax. Loolu moom nee na ab bépp taalibeem bu ko def ku la mënti tooñ si kaw suuf dina ko gis. Te loolu man maa ngi koy gis, maa ngi koy gis bu baax a baax a baax. Di ko sant nag, di sant njaboot gi fi ne, di sant sëñ Modou Anta Fall mi Yàlla may ko gudd fan ak wér yu bare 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 bare. Di la jaajëfal yow it. Waaw, te xam ne sëñ Gàdda daal moom daal, waaw, mu ngi noonu daal. Waaw, Yàlla xam na, Yàlla na xeb dolli, Yàlla na kër gi gën a saawoon baawoon ba bu ngeen fi ñëwee te beneen yoon gis beneen changement tamit, ndax loolu la ñuy sàkku di ñaan te sëñ Gàdda Fall tànk kanam la mu amul tànk gannaaw. Waaw.
Tey damay duggaat rek ci sëñ Modou Fallou Fall. Maanaam tey dama dugg ci biir, mu am àll bu mu waxee, mu am ton bu mu waxee ci ndaw ñi, xale yi gën a respecté seeni mag.
Bu leen fàtte li ma leen wax nag ci yar bi, nanu respectante, nan fonkante.
Gën a respecté seeni baay, ñu gën a taxawaat taxawaayu murit, gën a taxawaay taxawaayu gone. Tamit mu soññ ci ndaw ñi, yow nga teg ci sa bët, mu am lu mu soññaat ci ndaw ñi. Yow loolu ana noo koy gisee tey ci bés?
Ah, ni ma koy gisee de, sëñ Modou Anta moom ku ko xam, man maa ngi jébbaloo si moom Ndakaaru, Parcelles Assainies unité 19.
Si moom laa jébbalu, ma ñëw jébbalu si baayam. Kon sëñ Modou, man moom dëgg wax dëgg fa Yàlla, même samay waajur sax dañ may ne lu ne lañ may wax si sëñ Modou. Kii foo ko xamee, kii naka la, kii ne ma ne ko ah man de fii laa ko xamee si Ndakaaru. Te ba sam benn doomu baay moo ma xamala moom muy Béy di Jo Béy di Camara. Yàlla def mu génn àdduna, ma tuddee ko sama doom bu góor. Moo tax tey nii bisam la. Moom laay soññu Baye Fall, ma leen tey jii Baye lu waay mën a laaj laajal, ndax tey bisu sëñ Gàdd Fall la, bisu sëñ Modou Anta Fall la. Ni nga àllu bi ngay wax nii, man bu ma duggee sax sànq xamewu ma. Waaw, bu ma duggee sax sànq xamewu ma, toog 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 toog, ñu jàngat jàngat jàngat, mu ne ma ah Moustapha, ma ne ko waaw, ma Jóob mooma, mu ne ma jege si. Waaw, te xam ne sëñ Modou moom lu waay di wax si moom rek doyul. Waaw, boo gisee tey kër gi nu mu yaañoo, nu mu méttee, nu mu mel, ñëpp booloo bokk benn kàddu yëpp, booloo bokk benn. Waaw, ne di soññ xale yi nag. Waaw, day soññ xale yi bu baax a baax a baax. Man mii nekk Europe ba man mi fa nekk sax ndax mooy woo di ma soññ. Kon nag ngàcce ngaalama, Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wër, tawfeex yàllaaw. Waaw.
Waaw, di lay jaajëfal, di leen wax ni rek dañuy jëlaat yeneen mbokki taalibe, incha allahu rabbi. Dañuy doxaat di xool yaay faal yi ak baay faal yi. Dañuy gën a dugg ci waañ wi, xool xidma gi, yaay faal yi ni ñuy toggee añ yi ak baay faal yi ni ñuy jàppee ci xidma gi. Pape, nan dugg ci biir ma xool yaay faal yi ak baay faal yi. Bisimilah. Waaw, ñu ngi dalalaat beneen yaay faal fii rek. Tey nga xam ne tey kër sëñ Gàdda Fall dafa ala dawme, sëriñ Modou dafa ala dawme trop trop. Yaay faal yi def ay nduloole yu rafet yu rafet a rafet a rafet a rafet rafet. Waaw, ñu leen di sant di leen gërëm. Yaay Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ana tey noo gisee màggal gi tey?
Màggal gi xanaa neex rek, macha Allah, ala dawme. Te sëñ Gàdd Fall daal sa kaw sa kanam rek. Màggal gi macha Allah am na jom, neex na, tubaarikàlla daal. Ñu ngi koy ñaan ko fekke ay déwéni déwén déwén, te luñ mën ren rek bu déwénee mu ëpp ko.
Waaw, tey dañoo gis la nga xamante ni lu raar la ci woon ci kër sëñ Gàdda Fall. Tey xale yi ñëw bokk ndey bokk baay, maanaam di dund dundinu murit, ñëpp maanaam xotti ay nduróole laxasaa ya nga xamante ni tey maanaam bu ko heure bu ko sëñ bi gisee rek mu bég, mu kontaan. Tey ana tey nooy wax sa moroomu jigéen ñi tey ci waañ wi, nan la ñu war a doxee ci biir kër gi?
Xanaa nekk yaay Faal rek nag, sukk jébbalu, doxe ndigal, di woy si ndigal, takk ndigal, nekk ci waañ bi rek, def ba mu baax.
Waaw, ginnaaw ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Xam nga yaay faal yi dañuy duggaat ci biir rek, am na ay magum yaay faal yu fi ne.
Waaw, soxna Faat Diop a ngi noonu sa ginnaaw.
Waaw, soxna Faat Diop lañ doon dalal fii. Waaw, soxna Faat Diop, Ndey Silla, soxna Ndey Silla. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Dañuy duggaat ci waañ wi rek parce que añ yi yaakaar naa léegi mu noppi, añ yi léegi mu noppi. Mère yaa nga ci, sama yaay booy mu ngi nii tey mu war a maanaam def definu Baay Faal, definu yaay Faal. Ñoom ñëpp yaay Faal yëpp bokk ndey bokk baay. Waaw, dañuy duggaat ci biir rek di laajaat yaay Faal yi bu baax a baax. Sama yaay booy, dama lay woo nga ñëw, maanaam tey dama lay jaajëfalaat bu baax. Waaw, Baay Faal yaa ngi nii tey di doxal. Waaw, maa ngi nii rek duggaat ci waañ wi ba léegi, du ma leen bàyyi parce que kër gi tey dama ciy yëg la nga xamante ni mucc ma cee yëg, muy alaa daw mi na lool. Kii nekk ki may dalal ni muy ndaanaan si kër sëñ Gàdda Fall, mu ciy doxee pas-pasam, mu ciy doxee ak yéenam. Buñ fi ñëwee ci ndog li dañ ko fiy gis mu ciy doxee ak yéenam bu baax a baax, di bàyyi yitteem. Ku ñu ràññee la ci kër sëñ bi, ku ñu ràññee la ci waañ wi, muy teete xale yi, di leen teg ci yoon, di leen wax ni ñuy doxee ak ni ñuy dundee. Maam tey dafa am loo nga xamante ni gëj naa koo gis maanaam ci waañ wi, muy maam tey yaay Faal yi def laxasaay, def maam la nga xamante ni gëj nañ koo gis, ñu bokk ndey ñu bokk baay. Yow yaay mag ñi di teete xale yi bu baax a baax. Ana tey loo yëg tey ci bés bi tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xanaa kontaan rek, di leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp, di fi représenté nag Touba Noto. Man may Ndeye Mbaye, di taalibe Baye Gàdd, di yaay Faalam, di bégee bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay ak initiative bi nga xamante ni moom la yaay Faal yi taxawee, di yokk suñu njàmbaar, di yokk suñu góorgóorlu, te xam ne fii yoonu Sëñ Touba lu ci waay def lu rekk sa bopp nga ko defal. Ndax Olof Njaay dafa léeb ni root sotti ci sa xàbb la rek. Kenn ku ci nekk xam na ne yoonu Sëñ Touba ak yoonu Maam Cheikh Fall moo fi des ci liggéey. Kon nag ñun chaque jour li ñuy ñaan mooy Yàlla dinu mu kattanan, dinu kattanan, diñu may doole ji, dinu may rigueur gi ak yëg-yëg bi ba ñu mën a ñëw fii ci kër Maam Saliou Fall gi di fi dundale suñ bopp ci yoonu Sëñ Touba bi ak màggalam gi. Lu ñu fi def nag Ak lu ñu fi mën di indi tamit, suñu asaka yéene rek la, ndax bu nu sañoon tamit bokk ci milliards yi sëñ Bamba yi di root di indi fii ci kër Maam Saliou Fall gi nga xamante ne mooy suñu yoon bi nga xamante ne moo nu jëmee fii ba Touba ba àjjana. Waaw, loolu rek lañ doon dollee di ñaan, di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen waa télé bi nag, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Yal na leen Yàlla yokk, yal na leen Yàlla dolli ay xéewal, barke borom màggal gi.
Tey Olof Njaay dani la mu saf kaka macco ko xam. Tey kër gi maanaam am na ay ñu bëri yaay faal yi yàgg nañ fi, yaay faal yi maanaam dañuy yaatal lépp. Tey am nga benn yëg-yëg ba nga xamante ni ci sëñ bi, maanaam ku nu branché ku ne da ngay bëgg di branché ñeneen. Tey nit dalay dalal ne ma nañ dem nga dal sunu dal, nga ni ko man lu ma dal sunu dal, sama sëriñ laa am mooy fan kër sëriñ Kadda Fall falaay dal. Maanaam loolu bari na ci mbokki taalibe ya nga xamante ni dañuy bàyyi seen dal di dem di dali feneen. Ana looy soññu ñooñu tey?
Ñooñu nag dama leen ne wax rek ne xanaa ñàkk gëm seen bopp, ndax kenn ku nekk la nga am moom ngay téye, da nga ko naa tarawliis ni ko nankutum ni ko katiw. Man loolu laa mel ci waa kër sëñ Gaddu Fall yi, ndax ba may tuut tànk ba léegi laa fi 13 ans lan ma jël ma ñëw indi ci kër gi. Booba moom kër gi demeewul woon nii. Léegi nag yëg-yëg bi ma ci am, dem naa ba nga xamante ne waañ bi sëñ bi daf maa woo jox ma ci ndigal loo xamante ni ñëpp a ko dégg. Kon nag loolu moom mooy yëg-yëg bi nga xamante ni man sama Touba gi sama lépp a ngi fi, sama lépp a ngi fi, samay bàjjen a ngi fi, samay doomu ndey a ngi, sama ñëpp a ngi fi. Waaye man damaa jël waa kër Maam Saliou Fall ñuy sama lépp, ñooy samay ndey, ñooy samay baay. Bu ma sama borom kër jëlee ba pare ne ma fii laa bëgg nga xool fi, xoolatuma feneen, namuma fenn fu dul fii rek. Waaw, fii ci Paaleen gi rek, ndax fi leen yaakaara suñ lépp, su leen yaakaara liggéey sëñ Touba ba dee yi egg yombal xiyaam ci àjjana yi firdaw sa ja rek. Waaw.
Maanaam dox dox ak pas-pas ak yëg-yëg, maanaam mu nekk 200 mbooloo, maanaam sëñ bi seppi la ci am ak yëg-yëg jox la loolu tey. Ana loolu maanaam nan lay def ci la nga xamante ni chaque jour da ngay bëgg di jëfe ndigal di bàyyi tere?
Xanaa nag di ñaan chaque jour Yàlla di ma gën a may xolu yaay Fall, ndax yaay Fall day jëlale di jéggale, waaw, di coiffé ñëpp rek nag, ba pare nag di ñuqi di joxe loo nga xamante ne kenn du yëg. Loolu la ñuy am loo xam ne chaque jour dañ koy ñaan Yàlla suñu borom ak barke borom màggal geeg ak kër Baay Gàddu Fall gi nga xamante ni moom ku fi dugg mu defar la, ndax defar rek la man Fall, ndax ñun yëg nañ suñu bopp bu baax a baax a baax a baax ko ni ba ñuy dugg fii ci kër gi meluñu woon nii ñu mel. Waaw, kon nag lu nu mën a am rek ci yoonu sëñ bi fii la. Waaw, fii la, loolu rek lañ ci am lu ñuy wax. Ak jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey di wax ni rek waa Morolan TV ñoo fi teewoon tey si kër sëñ Kadda Fall di ja.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.